Sama jëkkër, anam ya ma ko fekkee ca prison bu Sébikotane nekk na anam yoo xam ni dafa daal di doy waar, nekk kàddu ki nga xam ne mooy jabaru Pape Alé Niang. Pape Alé Niang nekk ki nga xam ne journaliste d'investigation la nekk. Moom nag jamono ji mu nekk ci ay guddi yoo xam ni bër setagul, ndax gannaaw ba mu génnee benn rapport am ci yenn kàddu yoo xam ni jot na ko wax ak yenn publication yi, fekk nañ ko ba biir këram, ca buntu këram sax, daal di koy jël yóbbu ko, daal di koy nëbbu jant bi. Ci nëbbu jant boobu bokk na ci li ñu ràññee ni que ni mandat de dépôt daal di ci sax bokkul ca mbir ma. Pape Alé Niang nag daal di fi doon dëgmal benn grève boo xam ne dafa jàpp ni du añ, lekk, du reer te boole ci sax du ndékki, dafay def ak grève de la faim. Ña ko seeti woon ñoom la ko baaxee woon. Ba tax na tey ci suba bi soxnaam jógee daal di dem fi nga xam ne rek mooy prison bu Sébikotane bañ ko jenc, ak mu ngi xamal ne mu ngi nekk ci état boo xam ni baaxul dara, ndaxte jëkkëram mënul dox bu baax, wax sax jamono ji mënu ko. Muy nag wax di artu ñi nga xam ni ñoom la ñu dénk réew mi, ñu daal di gaaw jox ci mbir moomu, ndaxte jëkkëram fi mu toll jamono ji sonn na lool. Ñu bëri nag di wax ne réew mi liberté d'expression amatu fi, journaliste yi bu ñuy xool seen kàddu dañ koy daal di nësaxal bu baax. Fi mu toll nii amatuñu benn droit wala benn liberté ci réew mi. Mbégte lañ doon am saa su nekk di ànd ak yéen ci TV, dañ leen di joxaat dig daje ba ëllëg ci jàmm.